Sofia.
Waaw.
Ba nu arrêté train bi.
Waaw.
Ma romb nii Bercy, village de Bercy, maag Ibrahimovic. Waaw, bu Paris Saint-Germain. Nii ñuy taxaw di wax.
Kan?
Kan?
Kan nga romb?
Laay la naar bu ngadd bu njool bi nekkoon Paris Saint-Germain. Xaw ma nu mu tudd. Sama fu xaw ma nu mu tudd. Xaw ma, waaw.
Li nga wax noonu la bu ko Ibrahimovic nga romb.
Ah, noonu la, waaw. Waaw, xaw ma ne, xaw ma nan la Man sax xaw ma ko.
Bu la kenn sonal yow, papa.
Man ñoom Famara Diédhiou laa xam. Dégg nga, ñoom Gorgui Sy Dieng laa xam.
Daf ñu soxoree.
ñoom Ismaïla Sarr, ñooñu laa xam. Ñoom Cheikh Ndoye, man ñooñu laa xam, waaw.
Nga ni ko romb.
Man je parle de chez moi.
Nga ne ko romb.
Fi nga nekkoon baax.
Moom nga laaj.
Lii la la bëggaloon, lii la la bëggaloon, lii la la bëggaloon.
Mais su ma daggee du tee ma dem.
Papa Baye Jàmm, ba nga nekkee Paris, ba ñu nekkee Paris, ndox ba bëri.
Ba mu fa jógee Mu taw ba inondé. Xam nga, ñu jóge fa, mu dóor. Bercy toj. Waaw, ñu jóge fa daal di dem Dock Pullman.
Non, yow doo nit.
Mu toj Dock Pullman ba nga xam ne wol ko ba mu defu dóom. Nu daw daal di ñibbisi. Ñu ñibbisi, toog ab diir, ñu ne Suisse.
Maa la wax li.
Ah waaw, Suisse la jubal. Maintenant, destination vers un nouveau monde.
Te neexut a
Dafa jóge Suisse ne États-Unis. Ma préparé ba takk samay bagage pour dem, ñu ne ma gis-gis noo koy def. Mais dama doon dem États-Unis.
Sénégalais mooy ni de.
Mais ba te ba léegi su soobee Yàlla damay dem. Ndax su ma taxawee impose na may dem, su lu kiiwul ma jógee gis-gis daal dem Faramareen TV.
Waaw.
Waaw, suñu kii.
Mais benn la rek.
Benn la rek, c'est la même maison.
Bàyyi mënul am.
Ah.
Mais bàyyi mënul am.
La même chose.
Comment c'est pas la même chose?
Bàyyi jàmbur, papa, yeggaleel.
Su ma demee niveau bu fi am, ma luqati ko génnee fa coon sekk jaar, daal di jógee Tiwaawoon dugg ci Baabu Mbende Gueye.
Lépp pour
Su ma duggee ci Baabu Mbende Gueye génn, dugg ci Waali génn, dugg ci Fatou Kiné génn, dugg ci Ndey Wuri Ba génn, dugg ci Marie Abrous génn, dugg ci Soda Gueye Baabu Mbedd génn, dugg ci Madiane Gueye, dugg ci Xewe Gueye Baabu Mbedd, dugg ci Alaaji Gueye, le père de Badou Gueye Baabu Mbedd.
Ndeysaan.
Fu ma neex ma rehausser
Niveau bi.
Niveau bi. Barka baram.
Yow loolu laal moo gën loolu laal.
Négal ba samedi nu xool ñi ma waxtaanal ñan la, du ma tudd seen tur, mais li ma def ci coulisses yi moo ma gënaloon sax ma dem sur scène.
Wallaay.
Man fekk Lu may fekk Wally sur scène, Wally day ñëw fii.
Kenn du yow.
Samedi, yéen ñëpp na ngeen ko xaar, incha Allah day ñëw. Su ma neexee suy tukki ma tukki ànd ak moom, mais gis-gis laay ñeewantoo ak kii toog. Kii toog rek moo ma ci jaaxal. Woon nan ma ba ma ñëw ne ma ñaata nan lay fay, may leen ah kooku dégg naa de ça ne se dit pas, Sofia moo ko wax. Ñu ne ma soo bëggee oto mën nan la koo jox. Ñu ngi dégg rek ngay jàmbat ab 4x4, waaye mën nan la koo jox, mu ngi nii. Munoo ñëw fii mercato, nu koy waxee mercato xaw ma.
Mercato bi.
Mer Waaw, ne ma soo ñëwee léegi mën nañ la ko jox, billaahi sooy dem nga yóbbaale ko.
Mercato.
Waaye xam nga dama ne je ne veux pas être un transhumant des télé. Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi, xaar ma tuuti. Su Bougane Gueye Dany ñëwee, li ma bëgg man maa ko xam ci làmb, ndax wax naa la ko, xam nga ko, leer na la, leer na Cheikh Thierno Ndiaye, leer na ñi fi nekk ñëpp ne amul kenn ku ma ñemee teg sa plateau ci làmb wala nga invité ma ci làmb.
Wax wàcc jot rek nga ñëw nañu continuer nag.
Dañuy continuer ba amul ku ñemee taxaw, ku mu neex invité ma ci làmb.
Non, sañu heure
Ku mu neex invité ma ci làmb suba wala nga ñëw. Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi, xaar ma, yow laay teg ci sama wet, ñu taxaw, làmb ji démarré. Ñama toppoon ca RTS ñëpp ak ñama toppoon ñëpp ca Envie FM ban fa nekkee, man, yow, Iber Azagba, le baron Muntagali ak soxna ndem si Yàlla sa Njaay doos, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Awa Gajaga.
Amiin yaa
Ñun ñëpp ña fa nekkoon ñëpp, après dinañ xam nu mu demee. Ñi duma seen morom sax ci làmb.
Ayca, kenn du yow.
Barke borom Touba. Balla Gaye man la bëgg may def reportage am. Modou Lo man la bëgg may def reportage am. Serigne Dia man la bëgg may def reportage am, ndax mi ngi dëkk Toubé Dieye. Eumeu Sène man la bëgg may def reportage am, ndax li ma xam ci moom kenn xamu ko. Boy Niang man la bëgg may def reportage am, ndax waxuma la dëggal papaam, mais Boy Niang mënu ko duppee, la ma xam ci moom fekkee ko, ñoom xamuñu ko.
Ñoom ñëpp yow lañ bëgg. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Bisimilah.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Barke Cheikh Mouhamadou Habib Mbacké Ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakk Serigne Cheikh Mbacké
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ayca kontaan nañu bu baax, ñu ngi nuyu bu baax Khadim Gueye, ah, bâtir ensemble un renouveau pour Sicap, pour les Sicap Liberté. Ñu ngi koy ziar moom tamit, neen dañuy seetaan bu baax, ñu ngi koy gërëm di ko ziar bu baax a baax. C'est parti.
Papa, gannaaw bañ la nuyoo, ziar la, màggal la bu baax a baax, Yàlla Yàlla may la gudd fan ak wér. Wax ñu tey thème bi fan la?
Damay choisir de ci saa si, jarul may jël feuille. Ah, on parle de violence faite aux femmes.
Dama ko bëgg.
Violence faite aux femmes.
Violence conjugale, dañuy laal lépp rek.
De façon générale. Violence faite aux femmes. À quand la fin? Point d'interrogation, n'est-ce pas? À quand la fin? C'est poser la question. À quand la fin? Ñu ne ba ay wi, jote bi, mboosóor bi, xeex bi, gaañante bi, jëlante bakkan bi, maanaam ci biir néegub sëy. Ci biir néegub sëy. Moo xam mooy néegub sëy, waaye defal de façon générale, boole ci ak ngoro sax, ndax gis naa ko léegi, waa violence dina fay am. Jàpp dóor bay diri ci tali bi, ne lan la, ñu ne as ndawama yoonam nekku ci, ne ah alxeeri jibul, ne déedéet, waaye as ndawama moom mooy gérer. Waaw waaw. Su ngeen duggee moom mii di laaj, ngeen wax ko ndax loolu am na wala amut. Labat rek dema dem ba ay kurpeñ di te tàkk ak di dóor ak di jamante, loolu am na ci. Moom nañuy laaj, ñu ne xeex bi, duma yi, xiiroo bi, ŋaayoo bi, rayante bi ci biir kër gi ak ay wi dëkk, nee nanu lu ko sabab ak kañ lay jeex. Ak kañ lay jeex. Man day ñeent ngi nii dinaa la ko génneel. Li fii ak jigéen mi ngi yëkkati baatam ca kaw, bëgg a nekk au-dessus de son mari, violence du ñàkk akub xeex. Déedéet, jigéen nan ne war moom nan war ne muñal, noppil, xaaral, waaye góor kenn du ko ko wax. Suñ ko ko waxee rek pexe amatul, ndax ki nga nekkal moo la war a muñal. Jigéen nan muñal de, bul bay sab tool ba mu ñor nga ruur ko. Kii xaay ah sa gune gii da nga ñaanate Yàlla am 5 at ci kanam wala 3 at ci kanam te déggul alxeyri. Ah xanaa nag sa doom ji nga xam ne yaa ko jur ak moom doo du boot ñëw taxaw sa wet ñu lay dóor, sab yar day damm. Muñal de, kii léegi nga dégg mu jël ab goro indil la ko ci biir kër gi. Muñal, yàggatul te xanaa su boobaa dootul taxaw di la duma, kooku mën a ta nekk. Muñal de, bay nga ba mu ñor, soo ko fi xaarut, soo demee keneen dundee ko. Kon jigéen baat bu suufee moom la war a am, di tarbiya borom këram, topp ci ndigalul borom këram ci kaw lu neex sunu borom. Warta ànd ak kenn ci kërug àdduna ku dul ab goroom wala mbokki borom këram ca ñamu jubóol, ca ña borom këram jubóol ci ay mbokkam, ñoom dong la war a mën a àndal. Ab goroom moo war a doon xaritam. Ab yekk warta génn kër gi te ab goroom reggut. Warta mën a am ab xarit te ab goroom di dund. Déggal ko, làng ak moom, nekk ci wetam, bëgg ay mbokki borom këram, néew ay xarit, gàtt ab tànk, néew bëgg-bëgg,